Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Mansour Faye, ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko génnee jël ay ndogal daal di koy jëmale ci rationaliser train de vie de l'État, daal di xamal ministre yi que ne léegi dinañ bàyyi di dagg ay billets d'avion classe VIP, waaye tamit seen mission yi daan amal bitim réew dinañ ko daal di wàññi bu baax a baax, ndax ci mission yooyee réewu Sénégal da siy ñàkk xaalis bu bëree bëri. Ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko jëlee ndogal yooyee, kii di Mansour Faye daal dina ko ci ŋàññi bu baax a baax. Kii di Mansour Faye ne lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di def du lenn lu yëkkati ay kàddu daal di fi waxati li nga xam ne waxoon nañ ko fi ba noppi. Ne kàddu yooyu premier ministre bi di Ousmane Sonko yëkkati woon, président Macky Sall yëkkati woon na ko fi ci régime am ba di doon sàkku sax ci bépp ministre buy génn mu daal di koy jébbal akub ordre de mission. Ne premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ko Sénégal yëpp di xaar ngir mu daal di ciy àddu moom mooy dund gi nga xam ne dafa daal di métti lool te sénégalais yi nekk di ko dund ci réew mi di Sénégal, ne ci yokkute dund gi, ci ñàkk xëyu ndaw yi ak difficulté yi nga xam ne moom la sénégalais yi di jànkonteel, ci loolu lañ koy xaar ngir mu daal di ci andi ay solution. Waaye ne ba sénégalais yi di doon dund métti googee yëpp, ci waxtu boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko da doon jël avion présidentiel bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye lañ ko daal di jagleel, di doon tambambalu fépp ci sous-région bi. Ne demoon na fi Mali, Burkina, Mauritanie ci voyage yoo xam ne kenn mënu laa wax lan mooy njëriñu voyage yooyee. Ne ci premier ministre yu jaar ci réewu Sénégal yépp, Ousmane Sonko lañ ciy gis muy utiliser avion présidentiel bi comme si moom moo ko daal di moom. Te ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di président Ousmane Sonko wegul benn ordre traditionnel étatique buñ fi daal di bàyyi. Ginnaaw li ni mel, kii di Lat Diop di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall, ginnaaw bañ ko tege woon loxo ci coowalu luubalu alalu askan wi ginnaaw ba muy nekk directeur général bu LONASE, démb la ko doyen des juges Diarra bu nekk ci parquet financier di ko doon déglu dans le fond ci coow loolee. Si li ni mel, juge Diarra dafa laajoon kii di Lat Diop ndax dafa daal di laale wala mu daal di taxe ci coowal 380 millions de francs CFA yooyee akub rapport daal di koy indexé ginnaaw ba mu daan nekk directeur général ba nekk ca LONASE. Kii di Lat Diop lu mu ko tontoon moom mooy que ne moom ginnaaw ba muy ñëw ca LONASE bañ koy daal di tabb bu bees, daa fekkoon LONASE daal di am akub bor bu toll ci 4 milliards de francs CFA. Waaye ne ci période ba muy nekk directeur général bu LONASE daal dinay fay 4 milliards de francs CFA yooyee ba daal di fayaale lu tolloog 37 milliards de francs CFA waa fisc bi. Nee nag ci coowal 380 millions de francs CFA yooyu ñu koy daal di tudd, ne ñoo ngi amal rapport boobee ginnaaw bañ tekkee nombal tànkam ci directeur général ba nekk ca LONASE. Ne ci mbir moomee laalewu ci, taqewu ci, laalul benn 380 millions de francs CFA yuñ koy daal di jiiñ. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di juge Diarra laajoon na Lat Diop ndax am na kër Paris waa wala déet. C'est li ni mel, kii di Lat Diop lu mu ko tontoon moom mooy que ne amul benn kër ca Paris. Te tamit kii di Lat Diop ne lu ko gën a métti ci coowam li moom mooy que ne kii di Babacar Dieng di directeur général bu 1xBet bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi, ne kookee ba tey ñëwul ñoom ñaar ñu daal di toog amal aku confrontation, ñu daal di xool fu dëgg bi daal di féetee ngir ñu daal di xam ndax liñ koy jiiñ moom moo ko daal di amal waaw wala déet. Kii di Lat Diop daal lépp luñ ko jiiñoon jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy téye ci réew mi di Sénégal, daal di nay jël tuuma yépp daal di koy teggi ne amalu ci lenn. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté ginnaaw bañ ko bàyyi ci kaso bam nekkoon ba léegi daa génn di dal gouvernement bu bees bi ne day défendre ay principe. Waaye nag kii di Moustapha Diakhaté képp ko amal akub ñàngat jëmale ko ci principe yi mu wax ko ne moom lay défendre, di nga gis que ne ci propre principe am yooyee kii di Moustapha Diakhaté gëmu ci benn. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Moustapha Diakhaté ne day défendre démocratie te ne si li ni mel lañ ko jaayee doole daal di koy tëj ci réew mi di Sénégal. Waaye nag kii di Moustapha Diakhaté en réalité xeex démocratie moom moo sababoon ñu daal di koy tëj ci réew mi di Sénégal, ndax kii di Moustapha Diakhaté daa xaar ba sénégalais yi amal ay élections yu libre et transparent yu ñëpp daal di reconnaître que ne amul benn luubal.
Que ne ci ay principe démocratique lañ ko daal di amal. Bañ paree ci élection yooyee, waa parti bii di Pastef daal di koy gagné. Kii di Moustapha Diakhaté daal di taxaw ne képp ku voteel waa parti bii di Pastef dangaa daal di xalaku. Kon kookee di Moustapha Diakhaté moom ci wàllu boppam reconnaîtreul démocratie, ndax bu fekkoon ne akub démocrate la, bu demee ci ay élection daal di koy ñàkk, day daal di reconnaître li ni mel, félicité ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di gagné. Waaye tamit kii di Moustapha Diakhaté, ginnaaw bañ ko bàyyee ci kaso bi, ne beneen principe bu muy xeex moom mooy mu daal di fexe ba ci réewu Sénégal buñ fi daal di tëjati kenn. Waaye nag kookee di Moustapha Diakhaté, ay at ci ginnaaw, ginnaaw bañ libéré woon Imam Alioune Badara Ndao, moom moo doon Taxawu Sénégal yépp di ko dégg mu naan Imam Alioune Badara Ndao dañ koo waroon a tëj à perpétuité, que ne kookee lu des ci dundam yépp dañ koo war a daal di tëj ci kaso bi. Waaye tamit kookee di Moustapha Diakhaté, at ci ginnaaw fii la doon taxaw di wax que ne président Bassirou Diomaye Faye 20 ans lañ ko war a tëj ci kaso bi, waaye tamit Ousmane Sonko 20 ans lañ ko war a daal di tëj ci kaso bi. Kookee di Moustapha Diakhaté tamit déggoon nañ ko mu doon ñaanal Karim Xrum Xax ak Cheikh Omar Diagne ñu daal di yàgg lool ci kaso bi ginnaaw bañ leen defee woon mandat de dépôt. Kii di Moustapha Diakhaté tamit, avant ñu koy daal di condamné, daal di koy tëj 2 weeru kasoom yooyee mu daal di am Rëbës, kenn mësu koo dégg mu ne day xeexal ay détenus ci réew mi di Sénégal. Kenn mësu koo dégg mu ne day xeex àq ak yelleefu nit ci réew mi di Sénégal. Waaye nag ginnaaw bu président Macky Sall jëlee woon ndogal ne dina amal akub loi d'amnistie ci réew mi di Sénégal bañ daal di bàyyi détenu politique yu ñu jàppoon ca Rebeuss, kii di Moustapha Diakhaté amul ci plateau télé bu mu toogut daal di wax que ne dina jàmmaarloog président Macky Sall ba plus de 1000 détenus politiques yu ñu jàpp ci réew mi di Sénégal bu leen kenn daal di libéré. Waaye nag kii di Moustapha Diakhaté, ginnaaw bañ ko tegee loxo mu daal di am 2 weer ci kaso bi, ginnaaw bañ ko bàyyee daal dinay nekk défenseur détenu yi, waaye tamit daal dinay nekk kuy xeex àq ak yelleefu doomu aadama ci réew mi di Sénégal, daal di fàtte wax yu ñaaw ak yéene yu bon yépp yu mu doon amal jëmale ko ci ay doomu aadama yu mel ni moom. Li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne Moustapha Diakhaté ci wàllu boppam nit la ku gàtt xel, ku gaaw daal di fàtte, waaye tamit akub naafeq la, akub fumiste la. Waaye tamit olof day wax que ne mag bu wàññeekoo ci réew day mel ni benn bibliothèque bu lakk. Waaye lu leer ba am moom mooy que ne mag yu mel ni que Moustapha Diakhaté buñ wàññeeku woon ci réewu Sénégal, réewu Sénégal day gën a daal di yokk, ndax Moustapha Diakhaté du lenn lu dul akub mag bu xalaku. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.